Naan kat moom dafa daw génn dëkk bi extra ne loolu ne nekkul dëgg, alors que tey 10 heures incha Allah wuyu si na, parce que barki démb àjjuma jotul benn convocation. Loolu moo tax tey mu ñëw ci 10 heures wuyu si. Looy jàngatee les propos de Doudou Wade daal?
D'accord, Daouda Wali, mën naa ci wax lu bari. Parce que itam laaj nga ma ci benn mbir mi, maanaam mbirum Doudou Wade. Laaj nga ma ci mille et une questions te mën naa la cee tontu lu bari déjà.
Bismillah.
Xam nga Doudou Wade magum politicien la. Dafa mën politique, xam politique. Ñii njabootu Abdoulaye Wade lañ. Politique ci seen veine yi la bokk, ci seen sang la bokk. Maanaam ñoom tout con, maanaam lépp si ñoom day politique la. Lépp ci moom, communication bi mu ci def politique la. Stratégie bi mu dem wuy ji tey politique la. Derrière itam ñi nga xamante ni ñoom ñooy bind, ñoom ñi doon bind noonu, ancien parlementaire yi doon bind. Loolu politique la. Kàddu yi nga xamante ni même Doudou Wade yëkkati na ko, politique la. Politique la. Léegi ab yow, ban jour la ñu convoqué woon Papa Ngagne Ndiaye?
Vendredi.
Vendredi dama couvrir ko.
Ankay.
Vendredi la ñu convoqué Papa Ngagne Ndiaye. Vendredi boobu la ñu wax ni moom la ñu convoqué Doudou Wade.
À 10 heures.
À 10 heures. Léegi moom mi nga xamante ni mooy Papa Ngagne, Papa Ngagne lan la ci émission ba? Si il était le présentateur, ndax moom mooy yëkkati foofu noonu ay kàddu jëm ci ni nañu def coup d'état, wax yu rëy yooyu? Est-ce que Pape Ngagne moo ko wax?
Non, non.
Non, non. Pape Ngagne n'a jamais tenu ses propos. Mais Papa Ngagne Ndiaye, bu dee moom waxul, nan lañ ko mën a convoquer vendredi 10 heures? Ki wax ñu ba ko. Ki wax ñu bàyyi ko. Derrière ça, qu'est-ce qui s'est encore passé?
Oui.
Seneweb dafa ni Doudou Wade kenn gisu ko. Ñi ngi koy woo, téléphone am di sonné, mais ça sonne dans le vide. Maanaam ñi ngi koy woo muy sonné, jëlul. Si laa ñëw toog fii en direct, ma ni naa tàppe, man naa woote man tam ni ñëpp. Ñu xool, ça sonné comme ñeneen ak ñeneen. Léegi ma wax fii te fii laa ko waxee. Ma ni nañu xaarandi, am na luy xew, lu xew. Ñu ne lan moo xew? Waa Mor Mbaye Cissé Seneweb bindati ni ndekete jël nañ convocation bi, jébbal ko chef de quartier ba. Chef de quartier ba joxu ko Doudou Wade ndax gisu ko. Nee nañ police def descente kër Doudou Wade, Daouda Wali, mais gisuñu ko fa, gisuñu ko du gisuñu fenn Doudou Wade. Terme wala thèse Doudou Wade dafa daw, kan moo ko évoqué? Du nit yi di kenn neewul Doudou Wade daw na wala dawul. Lan la ñu wax? Seneweb moom moo évoqué yi mu jàpp ni ay feele ci mbir yi. Xam nga Doudou Wade mi xëy liir li Seneweb wax, déglu ay nit ñu wax, bu ko lee bu di fekkee loolu du dëgg, xam nga ni am na possibilité mu dem porter ji plainte Seneweb wala mu porter plainte ñeneen ak ñeneen ñi nga xamante ni ñëpp bind nañ ci. Mais deful loolu. Dafa toog. Xam nga nag ñoom Abdoulaye Wade da leen doon wax naan leen bu kenn wuyu ji convocation vendredi. Nee na aljuma kun fa jëlee sa kër yóbbu la pour garde à vue, samedi ak dimanche du compter. Mbaa xam nga ni week-end bokkul ci garde à vue?
Non, non.
Daouda Wali, buñ la jëlee fee ni la ñëwal nga toog nga xaar procureur, samedi ak dimanche ba da nga koy perte. Sa dossier mercredi lañ ciy jëm, ndax 3 jours lay doon wala 48 heures. Comme garde à vue bokku, week-end bokkul ci garde à vue, d'habitude ci seen wàllum xarañtey politique, politicien bi dina def lu mu mën pour bañ a dem wuy ji vendredi. Léegi li mu def nii, li mu def lundi, lu ko tee woon moom Doudou Wade mu def ko vendredi? Du ko def, parce que xam nga lan moo tax? Xool na l'enjeu, jàpp na ni mënoon na dem, mais mu ni garaawul, naa bàyyi ba lundi, su ko defee mu dem wuy ji. Mais lundi 10 heures dafa demal boppam. Avant muy dem boobu ba léegi mi ngi ne tekk tekkaaral. Est-ce que xam nga man ak samay moroom ñoo si bokk yam? On surveillait de très très près page Facebook am, tweet ba doon surveiller waale itam page Facebook gu élément wam yi, maanaam ñi nga xamante ni ñoom ñoo bokk ci parti bi, ci parti wu Doudou Wade. Doudou lan la wax? Nee na dina dem wuyu ji, donte ni jotul benn convocation. Xam nga élément yu bëree bëri yin fi wax, bu fekkee ni nee nañ woo nañ ko ba sonn jotuñu ko, kooku duñ ko mën a convoquer nag, parce que dañ lay woo jotuñu la. Bu fekkee ni jébbal nañ ko sa chef de quartier, sa chef de quartier ñëw na gisu la. Bu fekkee ni yow police ñëw na sa kër gisuñu la, fan ngay jotee convocation? Maintenant lui, il nous dit, il dit à monsieur et madame tout le monde que jotuma convocation kat, waaye comme man républicain la, comme man xam naa sama yoonu dëkk ni muy doxee, lundi incha Allah dinaa dem wuyu ji, bu ma kenn gunge, ñaanal leen ma. Lii la wax.
Et puis mu ne jusqu'à présent j'ai pas encore reçu de convocation.
Waaw, mais xam nga.
Ba démb ci waxtu bi.
Mais léegi Daouda, il n'a pas reçu de convocation, mais pourtant dem na wuyu ji. Moom laa la wax, ma ne la mënoon na, comme par exemple vendredi la ñu wax. Yow vendredi Papa Ngagne xam nga dem na wuyu ji. Parce que moom nee na par appel téléphonique lañ ko convoqué. Après moom mu dem wuyu ji. Léegi moom père Doudou Wade, dégg na ñu naan convoqué nañ ko, convoqué wuñ ko, 10 heures jot na vendredi, mais li mu def tey mënoon na ko def vendredi. Man foofu laa nekk, dama nekk di la wax ni la mbir mi, quel que soit alpha, politique dugg na si. Ki taxaw ni sénégalais yépp kenn convoqué wu ma, waaye lundi kat dinaa dem wuyu ji. Kon yow ban la ñàkkee convoqué samedi, mënoon nga dem vendredi, mënoon nga dem wuyu ji vendredi rek. Benn la li mu def tey jii, mënoon na ko def vendredi. Mais moom moo décidé, parce que boo déggee yéen, man des fois xaw nga lu tax nit ñi di nekk di précipité wu te duñu lire. Gis nga texte bi ngay lire, des fois di nga ci lire lu xóot lu nit ki waxut.
Dëgg la.
Li wolof Njaay naan lees waxut Mi ngi ci.
waxut.
Ndax texte Doudou Wade, gis nga, il a choisi soigneusement ses mots, ses termes. Nee na leen man de jotuma convocation. Vendredi la woon de. Wax nañ ci vendredi, wax ci samedi, moom jotul convocation, waaye moom nee na lundi dinaa xëy 10 heures dem wuy ji, donte ni man kenn convoqué wu ma. Léegi nag li mu def nii, ñëpp a ko rafetlu, waaye dañ ko doon xaar ci moom vendredi ba. Comme vendredi dégg na ñu naan jot naam jotul, dem na chef de quartier am na si yoon, mu dem wuy ji. Su boobaa kenn du dégg benn nit bu naan ay dafa daw ak ay il est injoignable ak dem nañ këram fekkuñu ko fa. Dina éviter sax yenn détails yu bari yi nga xamante ni am na ko, te depuis 10 heures ña nga koy déglu itam.
Voilà. En disant qu'il a choisi soigneusement ses mots, quand il dit que je vous prie de bien vouloir m'accompagner en restant chez vous.
Politique la.
Loolu loo ciy jàngale?
Politique la.
Maa leen di ñaan ngeen topp ma, waaye ngeen toog seen kër. Ah, loolu mooy ngeen toppee ma ay gët ak ay nopp.
Non. Non. Non Daouda.
Waaw.
Loolu politique la, loolu mooy kaay leen. Je te jure, tu es en train de rigoler comme ça. Yaa ngi ree.
Xam nga booy lire phrase bi da nga yaakaar ne da maa ngi woote, mais ngeen toog seen kër yi.
Xam nga français mooy langue bi nga xamante ni Daouda Wali, boo ci deful ndànk bu nekk da ngay jàpp ni li mu bind rek ngay liir.
Dëgg la.
Dégg nga ma? Maanaam yow, nit ki mën na bind. Ah, nga jàpp ni li mu bind yow ngay liir, te fekk ni moom jax na la. Xola bu ko neexoon du ni te xam nga mënuñu koo convoqué. Nekk fi un homme d'État, nekkoon fi président groupe parlementaire, bokk Parti démocratique sénégalais. Abdoulaye Wade yar la, ñu convoqué la, nga naan sénégalais yi génn si leen, naan leen kaay leen. Métaphore la utiliser: je vous invite, mais je vais le dire indirectement, vous allez comprendre et vous allez venir. Et loolooy li am, parce que y a eu des Sénégalais qui ont répondu à l'appel.
Oui, aujourd'hui beaucoup même.
Pour yow Doudou Wade bu jógee di dem, libéral dinañ toog seen kër, dinañ ko seetaan, ñi mu doon jëflanteel dinañ ko seetaan, ñi mu yar ci politique dinañ ko seetaan. Moo tax Doudou Wade, ma ni la, il a choisi soigneusement ses mots et ses termes.
C'est important.
Ñaanal leen ma bu kenn ñëw, loolu mooy accompagner leen ma. Ci texte bi boo xoolee, mënoon na wax, par exemple il pouvait dire, mënoon na ci waxee nu mu ko noo xamante ni yittee leen na ko wala neex na ko, sans pour autant mu évoquer le fait de dire ñaanal leen ma kat, toog leen seen kër, parce que moom miy dem, est-ce que xam nga Doudou miy dem jàpp na ni day dem pour ñibbiwaat këram. Ba ci biir texte bi boo ko liiree da nga naan ah, Doudou Wade il est confiant, dafay dem wuy ji, ñu laaj ko propos yi nga wax, peut-être moom ak ay avocat wam ñu conseiller ni ko ah, boo demee kat waxal ni waxewu ma ko woon nii, entente mal compréhension moo ci am, incompréhension dugg si, je voulais pas le dire comme ñu bëri ni def rek bu ñu demee. Léegi moom ba ni muy waxee sax ci texte bi da ngay jàpp ni kuy dem la, laaj ak tontu dox ci digganteem ak enquêteurs yi, ñu bàyyi ko mu ñibbi. Et que man tamit loolu laay jàpp, yow mii toog loolu nga jàpp ñëpp, ndax gis ngeen bu peut-être da nga siy gis ñenn ñuy comparer sax audition wu Papa Ngagne ak audition wu Doudou Wade, alors que deux choses yu bokkul la. Papa Ngagne dañ ko woo ci ban titre? Est-ce que dañoo woo Papa Ngagne comme ku complice wala koo xamante ni dafa moom moo doon présenté lan? Ci ban casquette lañ ko convoqué? Léegi ci ban casquette la ñu convoqué Doudou Wade? Doudou Wade yëkkati kàddu yi, les mots de trop, les expressions de trop, ce n'est pas Papa Ngagne moo ko wax.
Mais c'est Doudou Wade moom moo ko wax ci plateau de télévision. Sénégalais yi toog di ko seetaan, àdduna déglu ko, mu yëkkati ay kàddu yoo xamante ni même ñi ci opposition bi am na ñu ko rafetluwul. Léegi nag Daouda Wali, loolu yépp bi mu amee, convocation am ci, mu dem wuy ji. Ba muy dem dani nañ ko ñaanal toog ci kër yi. Loolu mooy ñëw leen gunge si ma, loolu la rek. Xam nga wax des fois, xam nga man mii mën naa feebar, ma woote Feeling Dakar, ma ni Abdou wala ma ni la Daouda ou bien Dominique, ni ko doo yii tey de dama feebar, maa ngi nii hôpital, mais jaru ngeen di déplacé wu de, jaru ko. Loolu laa wax, xam nga. Mais seen déplacement laa bëgg, damaa bëgg fruits yi fekk ma fa salal ba, dama bëgg Wave yi dàqante.
Xaaral nga ko yàgg def, yeggaleel. Waaw, d'accord.
Non, je suis en train juste de t'expliquer.
Oui, je comprends.
Yëpp yow jikkoy politicien la yii, ñun sénégalais yi ñun min nañ ko.
Mais nag am na lu mu wax lu am solo loo xamante ni xam na ma neex na ma trop nag, parce que bu ne tout temps tout ma bu leen def tout acte qui pourrait être interprété comme trouble à l'ordre public, maanaam mi ngi bañ a maanaam njegeñaale yeeg.
Xam nga lu tax?
Yëngal ak yooyu noonu ci Waaw.
Wuyu ma. Foofu nag moom Day araftu.
Waaw. Ah.
Waaw, foofu araftu la. Xam nga lu tax? Da cee yomb loolu nga jàkkaarloog enquêteurs yi, ñu boole ci trouble à l'ordre public.
Waaw, dëgg la de, dëgg la de.
Léegi tey bu nit ñi génnoon trouble à l'ordre public am si moom, dina ni: Ah, je dégage mes responsabilités.
Mu waxoon naa ko. Waaw, àttoon naa.
Dina def comme Abdou Khadir keroog la ma fi wax, je dégage mes responsabilités. Xam nga fu baat boobu génn rek mooy jeex na.
Fan la baat boobu Dëgg la, dëgg la.
Boo jàkkaarloog nit yi ni leen: ah, bu leen def lenn luy méngoog trouble à l'ordre public.
C'est important.
Parce que boo nee trouble, boo fi nee trouble à l'ordre public, léegi après kon sénégalais yi bu nu ñëwee, lu fa am dañ koy tegaat ci sa ndodd, dañ koy jël tegaat ko ci sa ndodd. Léegi nag, pour se débarrasser de tout ça, pour se laver les mains, avant ñuy commencer dara, dina ni leen kat waxoon naa leen bu fi kenn woote, waxoon naa leen bu fi kenn ñëw. Waaye xam nga ba tey ay tubaab la làkk rek. Texte bi da ngay xool paragraphe par paragraphe, paragraphe par paragraphe. Doudou Wade ba tey mi ngi junj njabootam gi naa leen ñëw leen. Non Bamba, yow tamit nag Daouda.
Wat secrètement.
Daouda.
Oui.
Texte yamul ci sujet, verbe, complément.
Dëgg la.
Des fois il faut savoir lire entre les lignes. Des fois gis nga lu lees waxul, di ko dégg, des fois da ciy am solo. Xam nga, avec nos politiques et nos hommes politiques, politiciens, amul lu ñuy bette. Seen ay texte ñun min nañ ko, seen ay phrase min nañ ko, ni nu koy waxee itam ñun min nañ ko. Donc loolu la rek. Dafa nekk ci sillage doon maa ngi dem, convoqué nañ ma.
Mais bàyyi
Samay mbokk, samay nit, ñëw leen. Loolu dong la.
Ci loolu moom Doudou Wade nekkoon na ancien président groupe parlementaire. Hier gis nañ benn texte de solidarité bu toutes les anciens.